Poussière bi ci biir réew mi lan la? Vox Populi ne en tout cas poussière la boo xam ne day ngelaw li baaxul de, déedéet. Moo taxit sénégalais yaa ngi ni lée daal di contact ay masque nag, maa la ko wax. Yéene kaa gi ne dama ne la gis nga ngelaw lu bon loolee, jàppale ne nag mbir mi dana continuer kon ba suba ci alxamis yi de, mardi tali, maa la ko wax. Le Soleil yéene kaay ne ndoorteelu weeru kooru chrétien yi day tey la, ña nga dox nag wutali kon feetu Pâques ya. Suñu mbokk chrétien yi, suñu mbokk chrétien yoo yee, Critique yéene kaay nee na docteur Babacar Diop day, waaw, maa ngi leen di woo moom njiital jàngu bi lé, cardinal ba, ngir nag mu waxoon ci wàllum Guy Marius Sagna gi lé. Woowuñu ko nag ngir Guy Marius Sagna da di catholique, déedéet, waaye dañoo seetlu ne gis nga wàllum jàngu bi la di église bi day, waaw, dañoo mës di taxaw nag ci kanamu ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ak ñi nga xam ne kon fi mu nekk nii am nañu am coono loo xam ne kon maar di taali, ak ñoo xam ne kon nañ leen di toroxal, di leen humilier. Église bi kon da leen a mës a jàppale. Lii moo tax kon ñuy woo jàngu bi la ngir mu jàppale kon Guy Marius Sagna. Docteur Babacar Diop kon yemu ca, ndaxte nee na gis nga nag bukki bi nga xam ne kon maanaam moom matoon étudiant bi la di Omar Blondin Diop, waaw, moom la ñu ragal nag mu mat kon Guy Marius Sagna. Te gis nga étudiant boobee di Omar Blondin Diop day, waaw, ña ngi ko reyee nag ca kaso ba ca Gorée 11 fan ci weeru mai ca 1973. Allahu akbar, la ilaha illallah. Loolu la ñu tiital na Guy Marius Sagna mar di tali, waaw, parce que benn avocat nguur gi di maître El Hadj Diouf, waaw, bu jógee am sañ-sañ wax ne Guy Marius Sagna mi lee dañ ko waroon a dóor balu fetal mu dee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Te ñëpp nag xam nañ Guy Marius Sagna kon ci condition yi nga xam ne moom lañ ko denc ci kaso bee. Waaye waaye bu ñu nee xeeti nag laa la wax. 24 heures yéene kaa ne gis nga coowal Guy Marius Sagna mi lee, waaw, lépp a ngi yëngu bay lox di trembler, mais mbir mi daal fam nekkoon la nekk ba léegi ni lee rek bougé wul. Barthélémy Dias, waaw, nee na kaddu yi nga xam ne kon moom laa yëkkati day, waaw, bu doon day gaañee dëggantaan kon heure bi procureur woo na ma. Dama ne la kon heure bi procureur woo na ma. Serigne Cheikhouna Mbacké Mourtada nee na gis nga suñu wàllum justice bi la dañu ko téye otage laa la wax. Barthélémy Dias li mu wax dëgg dëgg dongo la fi wax. Barthélémy Dias dëgg rek la wax. Barthélémy Dias yamu ca dee, ndaxte nee na njiital France di Emmanuel Macron day xam na Vatican moo ñuy jiite église bi ci àdduna bi, te Vatican ci boppam xam na kan lay waxal ci àdduna bi la ngir kooke wax ak Macky Sall. Bougane Gueye Dany ne dama ne Macron kay bu bëggoon Guy Marius Sagna génn ci kaso bi, Macky Sall da koy génnee daar daar. Critique yéene kaa ne ñoo lànk day, waaw, daal dinañuy am ñaar ñoo xam ne nañu ës la te dëgër bopp laa la wax. Fekk nañu gars yi ca xeex ba de, muy Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias. Ñëw maa la ko wax. Bougane Gueye Dany ne Guy Marius Sagna daal teg loxo bi nga xam ne kon dañ ko koo teg loxo ni la, waaw, mais mbir mi jaarul yoon, te courant bi nga xam ne kon nañu ko yokk day dañ koo war a wàññi, looloy dëgg. Ca jamono jooje Réew mi quotidien nee na coronavirus day, mbir maa ngi tàmbalee sérieux nag, ma ngay ëpp gars yi loxo de, parce que lu ëpp 2600 ci ay doomu aadama de dee nañu kon ca Chine. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa la ko wax, dama ne la 15 dee nañu ca Iran. Vice ministre de la santé ba day jàngoro ba dugg na ko. 10 doomu aadama dee nañu kon ca Corée du Sud. Juróom-ñaari doomu aadama dee nañu kon ca Italie gee. La ilaha illallah. Le Quotidien yéene kaa ne ca jamono jooje ñun moom ñu ngay politique rek. Suñ dialogue politique bi la fi mu nekk nii daa xajam de, daa xajam de, parce que nag ay jàppal bàyyi lu tar ginnaaw ba mu doxee digganteem ak Déthié Fall ak Valdiodio Ndiaye, waaw, Benoît Sambou day daa mujj gedd saal ba kon génn nag laa la wax. Waaw, les ko yéene kaay ne gis nga dialogue national boobu, waaw, dama ne la turu Khalifa Sall, Karim Wade mi la seeni mbir daal fa la mbir ma kalee de, parce que Benoît Sambou nee na nekkul ne fii lañ war a teg problème mu Karim Wade, Khalifa Sall. Maître Ousmane Seye ne gis nga dialogue bi ma ngay bëgg a dugal loxoom nag ci ni justice bi doxee. Déthié Fall day tey la gën a taxaw ngir Khalifa Sall, Karim Wade mi la ñu delloo leen seen ak ak yelleef di ay droit civil ak politique nag laa la wax. Wàllum politique googu Tribune yéene kaay nee na Mahammed Boun Abdallah Dionne day troisième mandat, waaw, ma ngay faxasal nag Macky Sall yoonam de. Moustapha Diakhaté ci Direct News, waaw, ne troisième mandat wu Macky Sall xel da koo mënul jàpp te nekkul sax loo xam ne dañu koy négocier, mënul ne. Boun Dionne mi naan Macky ba 2035. Grand place ne waaye Mansour Faye day, waaw, daal dinay jubanti nag Boun Dionne mi lee, parce que Mansour Faye nee na Macky Sall moom du fi nekk ba 2035 moom, déedéet. Professeur Bachir Diagne ci laas, waaw, nee na lépp loo xam ne day tasaka yàq ak a féewale, nañ ko daw, nañ ko daw te nañ ko moytu. Yéene kaa gi ne Mahammed Boun Abdallah Dionne kay saltige la de, saltige la de, lu mu wax rek am na. 58% Macky Sall ya moo ko waxoon, juróomi candidat yi moo ko waxoon. Léegi nag troisième mandat waxati na ko. Boun Dionne mi nga xam ne moo saltige la, lu mu wax teg nañ ca bët. Li ñu tegul ba tey mooy koom-koom gi lée. Omar Faye leeral askanu ci Vox Populi, waaw, nee na Sénégal day coronavirus économique, wàllum xaalis, waaw, moo fi am de, daa feebar de, maar de tali ci secteur yëpp nag laa la wax. Xoolal ma wàllum gerte gi lée, Sonacos, lu ëpp 1000 ci ay doomu aadama ñàkk nañ seenu liggéey. Allahu akbar. Demal ma ci BTP, bâtiment ak travaux publics, waaw, waa CD ñu ngi nii la ñàkk nañ lu tolloog 200 ci ay liggéeykat. Xoolal leen ma la xew ca SAR, Société africaine de raffinage. Boo sàgganee nag mu jur ab musiba mbaaba ko ma goo xam ne ci wàllum koom-koom gi la lu garaaw. Waaw, parce que Khadim Ba nekk ab xale sénégalais di investir, jënd lu tolloog 100 boo jël 34 ci ay action Ben Laden, dugalaat xaalisam 250 millions de dollars ngir SAR mën a dund rek. Waaw, moom Khadim Ba moomee ay homme d'affaires sénégalais di ko xeex. Omar Faye leeral askan wi ne waaw, nguur gi bi mu jaaxlee ba jaaxle ca SAR, Khadim Ba la woo ngir mu ñëw dimbali leen. Tribune yéene kaay ne Macky.
Sall ci boppam kon moo xoj waa SAR di Société africaine de raffinage. Léegi nag waa Total di français day ña ngay jaar ca buntu sarale ba de. Critique yéene kaay ne Xaadim Ba day ah koo xam ni moo garantir SAR 250 millions d'euros ngir ñuy mën di jëndee kon pétrole ca bitim réew di indi, dugalaa 130 ci ay milliards ci xaalisam, waaw, ngir assurer garantie waa SAR ca la kër gay dunde ci liy jóge ci wàllum pétrole, moo koy approvisionné de. Waaw, booboog léegi atu Yàllaa ngi ni la muy garantir SAR. Direct News de gis nga rapport FMI bi day, waaw, mbir mi doxul doxul. Sénégal kay fi mu nekk ni le lebal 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 dootuñ mën a tile fa la ñu jëm, surendettement. Waaw, Air Sénégal a ngi ni le ak suufu jam ñaa jógee ah la fa dem ci ay milliards doy na waar. Waa FMI ci boppam kon nee nañu am na ay dépenses yoo xam ne amul bopp amul génn laa la wax. Jam ñaajoo nga ne daanaka bor bi yemoo ko lekk, 1500 ci ay milliards a nga jam ñaajoo. Allahu akbar. Stade yi nga xam ne ay milliards yi milliards lañ fa def, lu waroon nekk 40 milliards dem ba 155 ci ay milliards, 155 milliards ci ab stade. Mamadou Lamine Diallo bu tekki day ci 24 heures, waaw, nee na Macky Sall moo mënula def am koom-koom, koom-koom goo xam ne day jur ay emploi. Macky Sall mënu ko. Termine yéene kaay ne jigéen ñi nga xam ne kon ñoo nekk ca Macky 2012 day, waaw, tey la ñu gën a fédéli seeni coloré ci ginnaaw maître Moussa Diop, te tey tam lañ gën a taxaw day ngir wane ne ñu ngi jàppale kon président Macky Sall mi lee. Les ko yéene kaay ne am na ci benn kàngam di cadre boo xam ne day woo na Amadou Ba ak Mimi Touré ne leen wax leen ba xam yéen ñi lee da ngeen di préparer seen bopp pour bu fi Macky Sall jugee. Baara Ndiaye la de, Baara Ndiaye la dem naa ca làmb ja. Tribune sox ne Ama Baldé ak Modou Lo day, waaw, moo nar a sauvé nag année bii ci wàllu làmb ji. Làmb ji doxul di, mais nga xoolal ak lu làmb ji bañ a dox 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 dox, docteur Alioune Sarr, Modou Lo, Ama Baldé, amateur yeeg ak lu làmb yëpp nañ xam ne suul gaz du ko tere xeeñ. Troisième mandat dañ ko fi tere, te Guy Marius Sagna daa war a génn ci kaso bi rek.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.